Ak Astou Diagne. Buzz yi tey, li ci gën a fës moom mooy Wally Seck, soirée ba Gambie bëri woon na coow lool. Mais dafa mel ni Faramareen bi génn na wax de.
Waaw, génn na wax. Donc mu am lu muy nakarlu, muy mu génn ci nag daal di ci def benn vidéo bu am solo, teg ci tamit wane ci ay papier. Muy mu mel ni mbiru complot yi ñuy wax temps yi ci politique beeg yooyu noonu, xamuñu am naam amul. Dafa mel ni daal dafa dem tamit ci côté li nga xamante ne mooy musique bi, parce que soo seetloo wax ji yépp, nee na problème la, problème boo xamante ne si contrat concert la, mais xam na ni yi nekk ci ginnaaw yëpp dafa am ñoo xamante ñoo ñu ko bëggoon dugal, dafa am ñu ko doon comploter, dafa am ñu doon booster affaire bi. Donc problème bi Ahmed du lenn lu dul benn waaye boo xamante ne moo bëggoon organiser concert pour Wally tëgg ko ci nag. Ci loolooy nag concert bi mujjul am. Wally nee na waa ji jël na li nga xamante ne mooy temps am, teg si jotoon a dugal li nga xamante ne mooy 10 000 euros, c'est-à-dire 6 millions 500. Mais 6 millions 500 yooyu Wally remboursé waat na ko, parce que dañ nee na dañ ko ci bëggoon dugal yàq ci daram, te nee na 6 millions 500 fi mu ko fekk foofu la koy bàyyi. Waaye li ko ci gën a métti tamit Ahmed mooy biñ koy bi homme de loi yooyu di ñëw ci këram, dañoo ñëw minuit, 1 heure du matin. Nee na mel ni kuy jël si ku def crime wala ku def délit. Donc mënoon nañoo xaar ba lendemain bi ñu ñëw, te bi ñu ñëwee dañ ko ne yow yaa am dëgg, mais foog nga ñëw daal di wuyu si. Donc nee na problème bi yàlla gis na ni ci biir ba ci biir dafa am ñoo xamante ne ñoo ko doon fexeel, dafa am ñoo xamante ne ñoo doon fexe pour rien que pour ñu tëj ko. Donc mu génnoon di naqarlu lool ci ay kàddoom.
Merci, merci beaucoup Wally Balla, merci.
Ah bien.
Tubéy jëkkañ xamoon naa ne dina am leneen luy laxasu ci biir tubéy jaaree.
Ah, tubéy jooju, tubéy jooju.
Mais sénégalais la bëgg. Wally sol pain ñu wax, Wally sol tubéy bu yaatu ñu wax.
Non mais style bi dafa rafet na.
Moo tax
Sénégalais li mu bëgg mooy Lu yem.
lu yem.
Comme pain la woon ñu kaas, ñu sol lu yaatu ñu kaas na yem. Xam nga bu tos bi kenn du ko mbam.
Waaw, vraiment ñun de li ñu bëgg mooy ci digg bi.
Waaw.
Ci côté bi.
Eh eh eh.
Ayca, bu ñu jógee ci loolu, ku ñu gëj a gis, ndax yow ku ñu gëj a gis rek nga indi ko, gëj nañoo dégg ay waxam ci élection présidentielle la.
Waaw, est-ce que sax nit ñi fàttaliku nañ Exactement kan la?
Waaw.
Professeur Issa Sall.
Waaw.
Moom participé woon na, mooy candidat PUR, participé woon na ci Waaw, ci élection présidentielle yi passé.
PUR, waaw. Tam doon reetaan rek ak a neex deret.
Waaw, moom nag instant bii nag dafa nekk en instant de divorce ak soxnaam bi nga xamante ne Ramatoulaye Diallo moom la tudd. Donc Ramatoulaye nag si kanamu juge bi nee na professeur Issa da koy dóor rek, dóor yu métti. Bi mu nee na dóor na ko première fois, mu bàyyi mu jàll, daal def deful réaction.
Moom moo doon reetaan.
Yow doo arrêté.
Non, damay laaj.
Moom bàyyi ma yegg.
Waaw, borom reetaan yi neex.
Waaw.
Moo doon meeting di reetaan rek.
Waaw.
Ah bon. Ah mais nañu topp information bi parce que loolu tamit c'est compliqué.
Mais reetaanul fii Fii Obsito jënd de reetaanu fi.
Ah. Non, fii da doon waaye suuri, da doon muuñ. Wóor naa paa bi dafa neex deret de, da doon reetaan rek ndeysaan.
Ah, en tout cas soxna si daal nee na day dóore, door na ko première fois, réagirul. Nee na mu continuer di ko dóor, dem na ci ba daal di xotti passeport am bi nga xamante ne amoon na ay visa yoo xam ne dafa nekkoon en cours. Yemu ca, mais professeur da ko daal di def menace de mort. Instant bi nag seen cas mu ngi ci yoon bi. En attendant ñu topp cas bi xool fan lay mujjee, waaw.
Problème de couple la.
Boutique.
Problème de couple la.
Ah, problème de couple la. Yow ñaata?
Duma si wax.
Kilifa gi.
Non, man daal ni ma daan wax, man comme man yaa ma laaj, naruma ci woon wax. Man buy neex kenn du ma woo, bu naqaree bu ma kenn woo. Loolooy sama philosophie.
Moom Couple moom loolu la ciy wax moom.
Loolooy sama philosophie.
Am nga fulla de.
Buy neex kenn du ma woo, bu naqaree nañ ma ci jéem.
Yaa am fulla.
Continuer.
Ayca, bu ñu jógee nag si foofu dañuy
Ajaratu ki ne la moom kenn du ko dóor de, ndax dóor.
Eh, kii wax na lu am solo, nga ni dóor.
Dama ne non, dama ne dóor jigéen kenn du ko dóor bu nekkee dëgg la.
Bu ci waxul woon ba rus.
Bëgguma nga rus moo tax.
Waaw, waxal.
Dama la bëgg.
Pour ñii di ma wax xaw ma minutes yi dafa gàtt, affaire yooyu, tey temps bi moo ñu xot Ahmed.
Waaw.
Temps bi xojuñu la.
Te yaa ngi wax.
Te yaa ngi wax, ah baax na.
Yàlla baax na.
Temps bee ñu xoj. Ñu may envoyé message naan dafa gàtt. Temps bee ñu xoj.
Bu ñu jógee foofu dañuy daal dem si ki nga xamante ne mooy suñu maman Ajaratu Kiné Lam. Moom nag bu yëkkati ay kàddu yoo xamante ne internet yi ñëpp rafetlu nañ ko, muy wax que ni def na 40 ans si sëyam mook ki nga xamante ne mooy dem si yàlla Papa Dogo, te musul puus, musul paas, musul randu, maanaam musul fay. Donc jamono ji tamit nee na parewul sax pour amaat li nga xam ne mooy borom kër, pare na ci même takkoo sax soxla.
Dogo la bi ci mbergoor.
Ndeysaan.
Bàyyi benn bëgg naa la.
Ndeysaan.
Dogo la bi ci mbergoor.
Bàyyi mbenn bëgg naa la.
Moom Ay wéyam.
Ma kenn laaj samay année, sama maama yar.
Ok, man boobu tey raw na moom soo may miimee rek. Du jàpp kii sànq bi nga waxoon may jàpp temps bi ci suuf.
Si dogal li ma ci xam sax dafa bari.
Donc Ahmed, Li ci gën a neex internet yi moom mooy 40 ans yi mu wax ne def na ko te musul pousse, musul passe.
Temps benn xoj rek.
Gars yi ne est-ce que duñu revoiraat, xoolaat mag ñi nga xamante ne ñoo doon sëy sëy yi nga xamante ne tey ci milieu bi la nekkoon, milieu bi ak instant boobu la gënoon metti te terewul macha Allah réussir woon na li nga xam ne mooy ménage Waaw, ñëpp ne war nañu mën a xool si ñoom, rawatina artistes yi nga xamante ne dañoo mel ni Kiné Lam nekk ci milieu bi.
Te ñoom ay exemple lañ.
Xool ci li nga xamante ne mooy Kiné Lam.
Maanaam ñu allier seen vie.
Da ngaa bëgg ndaw ñi xool ci moom. Nañ dem di déglu son boobu, Àdduna.
Àdduna boo ci tolloo.
Àdduna, waaw.
Ki la mën a jëriñ.
Ay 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 ay.
Woy boobu rek te woy boobu Adiouza ci nekkoon.
Wuy Ma nit ñi dañuy doog a yeewu.
Eh, dañuy woy ñu nekk en forme.
Wuy ma, nañu ñëw ci bu Baat yi nga damay bañ nit ñi yeewu, yaakaar ne dañoo xëm.
Eggali.
Da ngay opéra opéra.
Wuy ma.
Man rek bi.
Célébrité africaine bi kan la moom?
Waaw, moom moom Lawrence Abena la tudd.
Nee naa leen pël kenn du ko jox micro.
Lawrencia Abena moom c'est une chanteuse très célèbre fee nga xamante ne mooy ca Ghana. Donc moom dafa judduwaale li nga xamante ne moom mooy deux sexes, bu góor ak bu jigéen, te nee na parewul benn yoon pour def opération. Donc nit ñi nag.
Ñaar yëpp la bëgg a maintenir.
Ñaar yëpp la bëgg a maintenir nee na. Léegi ñu koy laaj lan la si jublu.
Yow ay Hormone lan la développé ni jigéen?
Moom.
Bon, waxul hormone am lu mu développé, mais kan soo ko xoolee nga xam ne jigéen la développé.
Jigéen. Jigéen la développé.
Exactement.
Moom dafa bëgg a développer.
Mais bëggoon nañ xam ba ban moo si gën développé ñaari sexe yi, parce que à chaque fois day am bi gën dominé, soit bu sexe góor bi mooy gën développé, soit sexe jigéen bi moom mooy gën développé.
C'est que man kii question bi chaque jour du ma am réponse parce que lii indi woon nga ko, man faw nga wax ma fu beneen sexe bi féete ba pare ma man laa wax bu gën a kii.
Waaw, man loolu moom foo ma topp ko wala ñu jox ko mati mu def si moom santé mu def ci.
Mu xam fan la beneen bi ne.
Vraiment.
Dañ koy jox mati borom santé.
Mais kii boo xoolee da nga xam ne jigéen bi mu jigéen moo gën a développé, c'est que moom moo bëgg a utiliser le système bu mbul bañee làmbaay nangu rek.
Non mais attends.
Loolu moom.
2 ans, 2 ans.
Non mais attends, yii nii même bu fekkee ne physiquement bi gën développé, en général contraire bi lay doon, sexe bi beneen en général bu sens opposé bi moom mooy gën développé. Maanaam moom boo ko xoolee da nga xam ne kii jigéen la, kii jigéen la, waaw, mais mën naa am kii sexe masculin bi moo gën développé en général, yu bëri noonu lay demee.
Loolu moom Naka ci pexe?
Ah non, mais science bi léegi avancé na, science bi léegi avancé na, bu ko neexee mu def opération.
C'est que man Ah, Anna Diop, li nga yor sama turu yaay doo ko ba ci bett.
Mais moom nee na parewul.
Anna Diop nee na kii moom muus bëgg lu neex.
Waaw, vraiment moom moo bëgg a bu mën bàyyee làmbaay nangu, loolu la bëgg a imposer.
Merci beaucoup. Li ma nekkoon ci li gën a fës ci buzz yi fii la mën a yem, mënuñu ko continuer.
Asu naa di tëral.
Dañuy dem xooli li nga xamante ne nii moom mooy anniversaire yi su noppee. Merci Astou, maa ngi kontaan bu baax a baax ci buzz yi.
Ahmed,
Donc ñu dem xooli anniversaire yi rapidement ak vidéo à rire. Anniversaire yi nag, fi ñu koy njëkkee aussitôt, dañuy dem Oumoul Ndour. Moom mooy moom la njabootam yëpp di souhaiter joyeux anniversaire. Amadou Ndoye, sa doom bu góor bi, Nabou Ndoye, Sali Ndoye, ñoom ñëpp ñoo la koy souhaiter, ak toute la famille Ndoye ñoo lay souhaiter joyeux anniversaire. Dundal ba say mbay di baawaan foofu nga nekk tugal, Yàlla boo fa gis loolay tiital. Donc nga ñibbisi waat fekkaat njaboot gi ñu tekki teral la ba yóbbu la Màkka ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Donc keneen kuy anniversaire, Maam Jaara Jaxate. Maam Jaara Jaxate moom dañ koy souhaiter joyeux anniversaire de la part de Ndiaga Jong. Ndiaga Jong moo koy souhaiter joyeux anniversaire. Donc Maam Jaara, dundal, wéral, fekkeel bu baax a baax lépp loo xamante ne nii moom mooy bànneex ci kaw suuf, Yàlla na la ko Yàlla defalal bu baax a baax. Bu ñu jógee ci kooku, dañuy dem ci ki nga xamante ne nii moom mooy Alassane Kébé. Tos may ma mu souhaiter nii joyeux anniversaire.
Day nangu ñaan.
Donc Alassane Kébé di xarit ci Babacar Kébé mi def revue de presse bi. Donc Babacar Kébé moo lay souhaiter un joyeux anniversaire. Yàlla na la Yàlla defal xéewal, defal la taysiir, najaax ak salaam. Di la yombalal, di la jàppandal, di la sottandal, di la sigil, di la sagal, di la suturaal, di la defal succès ci lépp looy mënti dugg.
Amiin, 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 Amin, amin, amin.
Alassane Kébé, joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire au natif du jour.
Oui, voilà.
Ayca.
Dund leen.
Da nga am anniversaire.
Man dama la doon tooñ rek, mais joyeux anniversaire au natif du jour. Am leen wërsëg, gudd fan ak tawfeex ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, yéen waaye def leen daal. Fii terewuñu fi, fii terewuñu fi, fii terewuñu fi. Kii nu mu tudd, li mu def nii?
Répétition.
Non, improvisé. Terewuñu ko fi.
Waaw.
Joyeux anniversaire au
Madame Biram Ba, débrief bi nga ñëw wax ci lii improvisation la, ne ma daa am anniversaire kobos ma. Ma pare passe ko mu naan non, dama la doon tooñ.
Dund leen, wér leen, sutura ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Oh, tey de waroon naa am anniversaire.
Ayca, ñu dem xooli vidéo à rire bi baar bi nga xamante ne nii saa yu émission bi di jeex moom lañ leen di jagleel.
Anniversaire. Sama contact kuy anniversaire dama ko envoyé.
Non, au 77 477 21 75 ngeen koy envoyé photo wala vidéo d'anniversaire. Donc bu ngeen anniversaire ba pare, bu rombee tey envoyé leen vidéo bi.
Billaay dama am yéene
Ñu teg ko fii ci émission bi. Bu fekkee seen am di jàmm la, seen mbokk, seen xarit, ngeen jox ñu li nga xam ne moom mooy photo, ñu souhaiter leen ko joyeux anniversaire.
Bu émission bi jeexee nag, bu ma kenn
77 477 21 75. Omzito, ñu dem xooli vidéo à riiru tey ji lan lay joxe.
Va.
Jël moo tiital wax ji bu mag bi mujjee jël booboo ko tiital. Non, piqûre méttiwul, préparation.
Préparation, merci.
Xanaa xamoon normalement dañoo war a takk say bët ba pare.
Ah, boobu day gën a doy waar, Ahmed.
Mais buñ la laalee rek sa yaram àdduna tukki.
Non, maanaam bu ñu préparé ñu takk sa bët, bu desee lu dul duut.
Ah, ñu ko loolu dafa tar, dafa tar.
Waa ji nee na ma lan mooy duuta cappe, ma ne ko vaccin mooy duuta cappe.
Mooy duuta cappe.
Ñun dañoo dégg wolof foofu ñu ci sax. Merci beaucoup, merci beaucoup. Li moo nekkoon vidéo Mbaye Dieye Faye, li moo nekkoon vidéo à riiru tey ji ñu àndoon seen yéen. Ma leen di gërëm, di leen jaajëfal képp koo xamante ne nii àndoon nga ak ñun ci émission matinale digitale bi njëkk ci réew mi, nga xam ne ci plateforme digitale yëpp lay daw. Ñun rek ñoo man di diffuser direct, def ko ci plateforme yi. Est-ce que xam ngeen loolu?
Non, yombul.
Def ko Twitter, def ko TikTok, def ko Snapchat.
Ah, dama ne fa tabaarkalla, macha Allah.
Def ko Facebook, def ko YouTube.
Ki ko mën a ki koy jéem du benn.
Point seneweb.com.
Lii dafa fort, ki ko mën a ki koy jéem du benn.
Eh Mbaye.
Dafa fees.
Ma ni ku mën na def.
C'est nous les chefs.
Ku mënul na baax, ku mën na def.
Merci, merci beaucoup. Soxna Astou, ma bàyyi la nga tàggatoo ak gars yi.
Mbégte ak contentement laa doon am di bokk ak yéen plateau bët set bi, Ahmed, waaye di leen indi li nga xamante mooy buzz. Donc dama leen di jox rendez-vous rek demain incha Allah si yeneen yu buzz.
Ayca, merci beaucoup. Mu nekkoon Astou Diagne. Suba dina ñëwaat ci li nga xamante ne nii moom mooy buzz du jour yi, comme chaque jour nu mu koy defee. Suba la alxamis de. Voilà, merci beaucoup. Yow demain di nga ñëwaat.
Incha Allah.
Indi ndekki li.
Waaw, bu Bu baax, waaw, incha Allah.
defaat sa muuraay gu baax.
Bu ma neexee mu musóoru, bu ma neexee mu muuru, en tout cas bopp bi du feeñ daal, incha Allah. Ahmed, maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal.
Yaa ko fi wax nag.
Waaw, maa ko fi wax.
Waaw.
Te VAR du am incha Allah.
Bés bu bopp bi feeñee VAR dana ñëw de.
VAR du musa am bu soobee Yàlla.
Da ngeen xamul lan moo tax Miana du nangu feeñal bopp.
Mu ne ko VAR du dul am bu soobee Yàlla suñu borom.
yow bàyyi yàq.
Lan indi woon foon ay teeñ.
Da ngaa bëgg a def astuce si bopp kii bi.
Teeñ yi ma fi indi woon. Yow tàggool ba suba.
Dinaa leen may vidéo boo kii.
Ñu tàggool ba suba.
Noonu ba ngay noppi, man ak yow ñu wedde nga daal di xool sama bopp incha Allah.
Jamais ay
Amee maa ngi lay jaajëfal di jaajëfal suñu mbokku internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, di leen wax ba suba incha Allah, boo feet.
Ba jàmm.
Ba jàmm.
Fête du woon jigéen.
Moo ma jaaxal.
Belle fête kay.
Waaw.
Waaye boo fête.
Waaw.
Góor la wala jigéen la?
Eh, fête jigéen la du góor.
Boo feet. Ba suba.
Senghor a ko daan wax.
Lan la doon wax?
Waa ji dañu la classe, mu ne ko classe du góor, jigéen la.
Jigéen la.
Moo mën a jàngale. Merci beaucoup, ma bàyyi la yow it nga tàggatoo.
Merci beaucoup. Mais comme da ngeen anniversaire Mouhamed, sama doomu ndey Mouhamed Diallo, grand coordonnateur, nga xam 29 février la juddu, ren amul chance fête anniversaire 29 février. Donc premier ba le 28 dañ koy souhaiter un joyeux anniversaire. Chaque jour lay souhaiter anniversaire, yaa moom février. Sur ce, on vous dit à demain inchallah si beneen astuce, si beneen bët set. Bisous bisous.
Ok.
Merci, merci beaucoup. Du ma faale sax.
Oh, le 29 la judd, le 29.
C'est-à-dire tey laay doog a gëm ne boutique bi du ñàkk dara.
Non, du ñàkk.
Jamais mënatu koo ñàkk.
Tey la dem ba ñàkkul.
Février 29.
Ñàkkul, ñàkkul, ñàkk anniversaire.
Le 29 la judd.
Mu créé ko 29.
Bàyyil tos mu tàggatoo.
Eh, nañ dem VAR. Mohamed Diallo le 29 février la judd, mais chaque 4 ans la koy fêté. Donc mois de février bi moom moo ko moom.
Waaw.
Lu ma wax am naa ci xam-xam. À demain, bisous.
Non, mun nga maa tàgguwaale.
Waaw, merci.
Du miin nga bàkk bi kii dóoral mu dem.
Ñu teg suñu poñse.
Non.
Def suñu xaal bu yaa. Jonkoon.
Non, sote nga.
Sa final.
Toxoro boole.
Tàggool, man du ma laal, yow yaay laal, tàggool. Yow naa la xool oustaz ba xool ñëw ñu kon ñuy kontaan ci seen internet yi, di leen jox rendez-vous ba suba incha Allah. Ah, di leen di kontaan trop tey moom, Yàlla baax na.
Yàlla baax na kay.
Yàlla baax na. Di leen jox su rendez-vous incha Allah, ñu ñëwaat fii. Def suñu xaar bu yaa. De te. Ba suba incha Allah.
Ay.
Merci beaucoup. Di gërëm équipe technique bi yëpp, à la coordination ki fa nekkoon moom mooy Maram Biram Ba, fekkoon ceeg Mouhamadou Diallo. Di gërëm bu baax a baax réalisation bi, ki ci nekkoon muy Medoune Gawane Fall, Omzito ci régie bi, ki nekkoon ci son bi moom mooy Lay Fall, Abdoulaye Samb. Merci beaucoup, maa ngi leen di jaajëfal. Maa ngi jaajëfal Omar mi nga xamante ne nii moom moo doon cadré ci fenn wàll wi, Omar Sakho. Di gërëm bu baax a baax Aliou Ba moo nekkoon ci weneen wàll bi ci cadrage bi. Di gërëm ñaari caméra yi nga xam ne ñooy jàkkaarloog man te kenn du leen laal. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, sama gars yi. Donc di leen dig daje demain incha Allah ci beneen jotaay bu nu mel am out. Ba beneen yoon, jaa ngeen.